Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñ.
Nga xam ne tey jii moo fi Cheikh Moussa ci baas bi, di ñaanal magam ju baax ja, xalifa Cheikh Moussa Seydina Aliou, yal na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, Yàlla yokk leeru seen mag ju baax ja Cheikh Alaaji Keba, Yàlla gën ko yéegal ci maxaama yi, mu dëkk ak waajur bu tedd ba faw. Ñu ngi leen di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Moussa, Yàlla may leen wér gi yaram ak fanu gudd, ba liggéey bi seen waajur bàyyee leen ñu àggale ko fu kawe seen njort. Ndax Cheikh Moussa liggéey bi Yàlla santoon ko mu àgg fu ne moo doon yéeneem moom Cheikh Moussa, te yéeneem jooju ak njabootam ñu ngi koy doxal. Yal na Yàlla kàttanal leen. Muy koo xam ne moom Cheikh Moussa ku yéeme la ci jamono. Ay taalibeem luñ ko xam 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 am na luñ desal ci moom, moom Cheikh Moussa ku kawe ci Yàlla la moom Cheikh Moussa. Ba tax na ci ay waxam boo koy déglu, damay faral di wax ma ne déglu waxi Cheikh Moussa, di wax waxi Cheikh Moussa ci tànt par benn par benn doy na sax waxtaan, ndax wax ji dafa tegu ci gindeeku di ginde ba képp koo xam ne teg nga sa kaddu ci kaddu yi Cheikh Moussa, say wax day gindeeku te day ginde. Boo xoolee sëñ Alaaji Ndaw Cissé mi fi sëñ Alaaji Adama yebaloon, wax dëgg Yàlla lim ko yebalee matee na ko sëkk moom ak sëñ Ousmane Seck. Waxoon naa ko sëñ Seck ne ko ñu ngi lay yónnee xale yoo xam ne ñu yéeme lañ, ñu dégg pay bi lañ, ndax dama leen di déglu. Boo xoolee waxtaanam mel na ni lii temu moom mi doon def conférence bi, boo xoolee ñoom ñaar lii temu cant yi ci lañ développé seen waxtaan, muy kan mooy Cheikh Moussa lañ doon jàngale, niveau Cheikh Moussa ak kawen. Alaaji Ndaw, xam nga wax dañ koy déglu, boo ko dégloo boo cay wax ku am xam-xam ne ci sa wet dana xam ne yow mii ni ngay laalee waxtaanu kii déglu nga waxtaan. Kii dafa ñëw moom sëñ Ousmane Seck wax kan mooy Cheikh Moussa ci niwoom, di wax ak kawem. Waaye sëñ Alaaji Ndaw bi muy ñëwee moom dafay laal baaraam lenn lu ci ne day ñëw duut ci baaraam bam leer nañ, xam le ne lii dëgg la ak sax. Mu xamal ñu ne kan mooy Cheikh Moussa mooy thème bi ci lañ waxtaan it, kan mooy Cheikh Moussa, mu développé ko lënkale waxi Cheikh Moussa ak waxi Serigne Touba ak waxi yonent bi ak waxi suñ borom. May faral di wax ma ne kuy wax na nga waxee kàddug suñ borom. Kàddug suñ borom nag mooy la Seydina Ali waxoon ne moom Cheikh Moussa dëgg ma ta wax, ndax dëgg mooy kàddug suñ borom di alquran. Moo tax mu ne qulil haqqu min rabbikum, waxal dëgg gi jógee ci suñ borom te mooy wax Yàlla. Kuy wax na nga waxee waxi Yàlla. Qulil haqqu min rabbikum faman saa fal yu'min wa man saa fal yakfur.
Loolu alquran la. Kon moo tax ma ne kuy wax na nga waxee kaddu suñ borom. Cheikh Moussa nag kaddu suñ borom la doon waxee. Moo tax mu ne lii bi mu wàccee ci moom daf koo seet ci alquran muy moom. Gis nga, kon kaddu suñu borom la doon waxee. Ma seet ko ci waxi yonent bi hadis muy moom, ma xool ko ci waxi Sëñ Tuubaa muy moom. Te ñooñu ñaar ñooñu di Sëñ Tuubaa ak yonent bi kaddu suñu borom lañ doon waxee. Moo tax Yàlla wax ñu pour xamal ñu ne kuy wax na nga sa wax na tegu ci kaddu suñu borom. Yàlla xamal ñu ne yonent bi ku bëgg sa kaddu tegu ci kaddum te mooy kaddug Yàlla danga koy topp. Muy lan? Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxira wa sakara laa kasiran. Def naa yonent bi muy seen royuwaay. Nee na képp ku yaakaar dajeeg Yàlla yawmal aaxira wa sakara laa kasiran, da ngay tudd Yàlla lu bari. Ndeke yonent bi kon premier roy ko mooy tudd Yàlla lu bari ji alquran wax ne faskuru laa kasiran. Cheikh Moussa mu xamal la ne lim waxoon ne xool naa ko ci alquran muy moom, mu xool ko ci waxu yonent bi muy moom, kon def na la ko Yàlla digal ci roy bi. Mu xool ko ci waxi Sëñ Tuubaa muy moom, mu ne Sëñ Tuubaa jéego ba gudd na bar na, waaye fas naa yéen fu mu teggee tànkam ma teg. Si Adama daf cee jàngale bi mu ko waxee ci biir bañ a dog waxi kilifa moo tax, waaye damay ma jëlee kàddu ci waxi sëñ Adama boobu. Yàlla daf ma ciy yëgal ne ñu bëree ngi nii di wax waxu Cheikh Moussa boobu ne jéego ba gaaw na bar na la ñuy wax di gaaw moo bar benn la bi. Ñu bëri ngi jaawale, dañuy juum nag, juum la. Ñu bëri ngi wax ne bi si Adama waxee loolu dama ne kon si Adama mu ngi jubbanti, gudd na bar na la si Adama wax, te loolu Cheikh Moussa waxoon. Gis nga kon kàddum teg na ko ci kàddu Cheikh Moussa gi tegoon ci kàddu Sëñ Tuubaa. Ndax boo ko waxee ni mu ko waxee wu doon rek, maanaam wax ji day wàcc raayu waxam ja, ndax saxaar moom bu wàccee raay rek jàdd na, day jàdd. Kon jéego ba gudd na, gudd mooy seqi boo xam ne boo ko tegee fii da nga koy teg fu sori. Gaaw gaaw gi mooy gaaw, waaye gudd bar ak gaaw benn la. Gaaw mooy bar rek, waaye gudd gi mooy nga teg ko fii teg ko fu sori. Cheikh Moussa nee na Serigne Touba jéego ba gudd na bar na, mooy gudd na gaaw, waaye fas naa yéene fu mu teggee tànkam rek ma teg sama tànk. Kon kooku roy na ko. Loolu moo tax kon moom waxam dafa méngoog jëfam. Cheikh Moussa waxam dafa ñi méngoog jëfam. Ma ni mu waxee ne noonu la doon royee Sëñ Touba, ni mu ko waxee ci kàddum noonu la ko doon jëfee. Looloo tax nag mu ñëw nag, kan mooy Cheikh Moussa ji Alaaji Ndaw doon wax rek ci laa teg sama kàddu nag. Moo looloo tax mu ñëw ne dinaa beesal yoonu murit ba mel ni maa ko sos. Gis nga kon wax na ne jéego ba gudd na bar na, waaye fas naa yéene fu mu teggee tànkam ma teg sama tànk bi, mooy ñëw gim ñëw di beesal yoonu murit jëf ji. Moo tax may faral di wax ne xaarif bu matee bu jëfee mu ngay wax, bu waxee mu ngay jëf. Cheikh Moussa jëfam da doon wax ak doomu aadama yi. Cheikh Moussa waxam kaddu waxam jëf la woon ca xoli doomu aadama yi. Moo tax leer gi ñu doon yëg ci Yàlla kaddum la ko jëfee ci xoli doomu aadama yi. Kooku day loolu day méngoo li Yàlla wax ne ku jaayanteeg sama nit man Yàlla jaayante wala kooku man ngay jaayante. Mooy ki jël kaddum bi nga mu ne bi nga jëlee sa loxo jox ko ko, man Yàlla moom mu nangu Maa jël man Yàlla sama loxo teg ko ci seen kaw loxo ya. Gis nga kàddu gi la. Waaye yow bi nga ñëwee di soobu ci sang bi di Cheikh Moussa, da nga ko ne jébbal naa la sama bopp ngir Yàlla. Kon kàddu nga jox. Gis nga kon kàddu mooy bopp. Moo tax ñu ne la joxe bopp rocci làmmiñ ba tey, wala joxe làmmiñ rocci bopp. Kon kàddu gi mooy xol bi nga joxe, waaye yemuloo ci joxe kàddu. Mooy ku jébbalu, jébbalug làmmiñ ak jébbalug xol duñ benn. Kon ki joxe kàddum pire mooy ki joxe xol. Yàlla nag ne bu boobaa nag man Yàlla maay jël sama loxo ya, jël sama loxo ba teg ko ci seen kaw loxo yi. Kon ndeke ki joxe kàddum, seexu murabbi bi jël kàddum, moom kàddum di kàddu seexu murabbi bi, seexu murabbi bi kàddum di kàddu Yàlla. Kon kay foo xaay bi Yàlla jël na kàddum teg ko ci seen kàddu, ci seen kàddu yi. Kon Cheikh Moussa kim doon mooy da koo jeexal ci suñ borom. Moom Cheikh Moussa kim doon la Sëñ Tuubaa waxoon ne damma xayaati leen xayaati laay. Cheikh Moussa noonu la demee woon ak Yàlla moom it. Mu ne Cheikh Moussa mujaddid la. Mujaddid mooy beesalkat. Looloo tax sëñ Adama sax bi mu jëlee dafa ñëw gën a leeralal Alaaji Ndaw li mu doon wax. Nga xam ne baat yi nga xam ne indiwu ko woon ci biir waxtaanam, sëñ Adama indi ko. Mooy dinaa beesal yoonu murit ba mel ni maa ko sos. Mu ne beesal bu ne day niru yàq mbaa rek du doon beesal. Gis nga ñu ne Cheikh Moussa day diingat yoonu murit, day diingat yoonu murit. Moo taxoon ñu ne njàmme dee doonatul murit. Mooy nettali bi moom Cheikh Moussa mu ne njàmme dee doonatul murit. Mu ne aha kay, njàmme rek kay murit, ndax man yoonu Xaadimu Rasuul rek laay yeesal, te lu mat lu am téeméeri at mat a yeesal. Cheikh Moussa wax loolu ba tey. Mu door a wax nag ne ndax moom moo xëyoon ne ba'da salaatin laa tasol bil aali wa sabil hudol wa biye jadidi sabil billaahi dana aw àllami. Kon mu jadid la moom Xaadimu Rasuul. Cheikh Moussa kii daf ko wax ci arab, kii ñëw wax ko ci olof. Kon Cheikh Moussa moom xamaloon na taalibeem yi na leen man mujaddid la. Mujaddid nag mooy ki Yàlla digal bu woote, nga xam ne woote bi ci moom la tàkkee. Moo tax mu ne woote nañ guy gu mag ci Koosi, ma dugg ci woote ba gañe ko. Kon mujaddid gi mu doon noonu moo ko def mooy xut, muy xut bu samaan. Ndax guy googu moo wax ne gañe na ko, mooy guy xut bu samaan la Cheikh Moussa gañe woon. Ni ko Cheikh Ibrahima Niass doonee woon, noonu la ñëwee doon ko. Ni ko Serigne Touba doonee woon, noonu la ñëw doon ko. Ni ko Cheikh Abdou Khadir Jilani doonee, Cheikh Ahmad Tidiane Serif doonee ko ko. Moo tax mu ne moom bu daan wax ci rangi xutbu samaan yooyu, bu tuddee diw, Yàllaa wax, yonent bi wax, Sëñ Tuubaa wax, Cheikh Tidiane wax, ma wax. Kon moom ci rangi góor Yàlla yi la boole boppam, mooy ñi nga xam ne Yàlla dafa taal ci ñoom ab woote. Kii mooy Cheikh Moussa. Xaw ma lañ joxoon yonent yi moom lañ ma jox, xaw ma lañ, xaw ma yonent laa, xaw ma duma yonent, waaye lañ joxoon yonent yi moom lañ ma jox, xarfan bi xarfin. Kon kii kay dégg naa am na ku ko wax ci guddi gi. Kon Cheikh Moussa ni mu amee woon nabiyu mursal, nga xam ne tey jii nii ñi dul nabiyu mursal, nabiyu laa te doonuñ ay mursal, ñuñ yónni waxloo leen, ñoom ñëpp ñoo bokk pays buñ toog, mooy nubowa moo leen lënkale, nubowa moo leen lënkale. Moo tax nga ne yonent Yàlla Aadama, yonent Yàlla Siisa, yonent Yàlla Idrissa, yonent diw, yonent diw, yonent diw, ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax nga naan yonentu ba pare ak jeexale ci turam, mooy nubowa bi leen lënkale, ci lañ toog. Li lënkale nubowa moo lënkale wilaaya. Moo taxoon na Cheikh Moussa tudd rangi góor Yàlla yi ne Cheikh Abdou Khayre Jilani moo xëy ne sama nguur gi moo gën a màgg nguur ak Yàlla gi.
Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ne sama ndëggul tànk li teg laa ko ci ndoddal góor Yàlla. Mu wax Cheikh Ibrahima Niass wax na mu ne Sëriñ Tuubaa ne Yàlla ma may na ma loo xam ne may ko ku jëkk, may ko ku mujj te dootu ko may kenn. Cheikh Ibrahima Niass it am lu mu wax ne sama premier pas dëgg la gaa Cheikh Moussa indiwul waxi Cheikh Ibrahima Niass bi, waaye ba mu koy nettali ci nit ñi ko sëñ Aada di faral di nettalee ca gàmm goon ca Gàmbi, Alaaji Aliou Sakho doon ko def. Ka ko laajoon waxi góor Yàlla yi ko jaaxal. Waaye Cheikh Ibrahima Niass ne ba ma tegee sama premier pas ca laa raw góor Yàlla yi. Cheikh Moussa ne xëy ne mu ne ñoo ñëpp kenn ku ne wax, man ma xëy ne maa gën a tabe Yàlla, maa gën a tabe Yàlla. Benn taalibe ca wet gën a ne xop, déglu ngeen kase bi, mu ne xop. Kon Cheikh Moussa ci rangu góor Yàlla yu mag yooyu la bokk. Kon xutbu samaan la, dafa ñëw di yeesal jamono, beesalkat la, mooy mujaddid moom Cheikh Moussa. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Gis nga booy tàmbali yaay wax, waaye booy demee ba ci biir dootoo wax, ndax li ko feeñal mooy dama noon man du ma wax, damay jàllale message. Waaw, message la nag, message la. Waaw, maa ngi ko doon wax naan ko dinaa wut glace di ko teg ci sa dënn bi, yaa ngi tàngoor, waaye xam naa glace bi mooy boo jël ko rek benn. Kon ñu ngi jàllale message su Daaru ci Kanam, nga xam ne fu ñu dem buñ fa amee kàddu dañ ko wax. 31 décembre bii jàllale nañ ko, ñu ngi woon, ñu ngi fanaan ay cant yoo xam ne dëkk buñ mosta dem, Fisal Mbaadaan la de, Fisal Mbaadaan ca gannaaw caajaay, nga xam ne boo da ngay wàcc Fisal Mbaadaan dugg ci àll bi, dëkk bu ñuy wax Ngasia ci commune bu Ngadiag, Ngadiag ci biir Siin, ci biir Siin ca wetu fa Siin, fa Siin ci bot wetu Bambey, du Siin ci suñ côté bii de, waaye Siin ci côté bële la. Wax naa ko fa, Yàlla dimbale nañu, wax gañ ko fa wax, liggéeyu Daaru ca Kanam, wax gañ ko fa wax, Yàlla dimbale nañu ba am na njëriñ, ndax am nañ fa ay élément, jëlee nañ fa ay élément. Keroon borom jàng ya jokkoo naa ñun téléphone ba nañu ñu ngi ci wutal nañ la, ñu ngi wutal ay élément ba am na ñu amago, ba am na ci koo xam ne sax danañ fexe mu joxe 2022 bi doonte jeex. Kon wax ji am na njëriñ. Wax naa ko fii daaw, defe naa message Daaru ci Kanam, yaakaar naa ku yàgg déglu sama wax ci ay cant, jeexale ma jeexale ko sama wax, yàgg nga ko dégg. Ay carte lañ yor yoo xam ne carte yi bu dee fii ci Sénégal 12 000 francs la, weer 200, at mi 12 000. Carte yi ñun ànd nañ ak moom. Sëñ Modou Diagne mii jënd na, jënd, sëñ Aliou Diba borom dëkk jënd na, sëñ Modou jëndal na doomam Modou Gueye defe naa carte. Daaw nag jamono moo mel noo xam ne ren ci nawet bi dafa doy waar, waaye daaw ci ay taalibeem jëndaloon nañu bari ci ay taalibeem, du ñu tudd tur waaye bari woon na nag, waaye dafa bañ a neenal liggéeyu Daaru ci Kanam, versement, versé leen addiye joo xamante ni dafay jaaree ci Daaru ci Kanam rek ngir membre lañ, waaye ci liggéey jumaa yi Cheikh Moussa jërëjëf moo ko tax a jóg. Daaru ci Kanam lépp luñ liggéey ci jumaa yi Cheikh Moussa jërëjëf. Kon nit mën na ànd ak sangam jox addiyaam sangam, mu indi addiya ji jox ko xalifa bi, waaye du tee moom taalibe boobu bu ko neexee mën na adhéré wu doon membre ci Daaru ci Kanam, te du tere dana jox addiya ji mu war a jox sangam mu indil ko xalifa bi ci liggéeyu jumaa yi Cheikh Moussa ji. Daaru ca Kanam ay taalibe yu dajee la, kii doon taalibe diw, kii doon taalibe diw, kii doon taalibe diw, kii doon taalibe diw, ñoom kese fa dajee. Ay taalibe Seydina Aliou Xalifa Cheikh Moussa ñu nga ca. Ay taalibe sëñ Adama mii ñu nga ca. Ay taalibe sëñ Modou Ndaw ñu nga ca. Ay taalibe sëñ Cheikhou Ndiaye ñu nga ca. Ay taalibe sëñ Souley ñu nga ca. Ay taalibe Cheikh Abdou Ngom ñu nga ca. Ay taalibe Cheikh Ndiour. Mbooleem seex yi, mbooleem seex yi seen taalibe ñu ngi ci. Ñoom it ñu ngi ci di, ñoom it ñu ngi ci. Am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ci groupe bi doon ay sang di déglu fépp fuñ toll information. Am na ci ñoo xam ne ay seex lañ, ay kilifa lañ ci biir kër gi, ñoom seen numéro mu ngi ci biir groupe bi. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ ne maanaam message yi ñuy jàllale day feesal seen téléphone, waaye am nañ kuñ wax na moom moo leen fa newal bépp information buñ jokkoo téléphone mu leen koy xamal. Am na ci sang yi. Kon Daara ci Kanam mu ngi yaatu, liggéey la boo xam ne tàllal nañ ci ñëpp loxo, ndax jëmu ci kenn ku dul Cheikh Moussa. Ku fi toogal Cheikh Moussa di xalifa bi yaay Cheikh Moussa. Moo tax Daara ci Kanam fiñ teg seen mbir mooy li Cheikh Moussa waxoon ne tool bii sos naa ko, diw mooma ko, diw mooma ko, toolab sëñ Touba la, toolab sëñ Touba la. Képp ku fi toogal sëñ Touba rek yaa ko moom. Def naa ci benn interview boo xam ne keroog dama soppeeku journaliste ci kanam sëñ Saliou Mbacké, mu ngi toog ne mu am benn fenêtre am ay giri, ñoom ñii ñëpp ñu ngi foon. Ma def interview Cheikh Adama mii, moom laa njëkkal dëkk micro laaj ko ana lan mooy suñuy tànk fii ci Touba ci kanam Cheikh Saliou Mbacké. Sëñ Adama moo ubbi kàddu ko keroog, kaset ba kaset moo ñetta fan ba léegi maa ngi ko yor. Cheikh Adama ubbi kàddu ba, ma jàll ci Cheikh Moussa Touré, jàll ci sëñ Mbaye Seck ak sëñ Souley, ñu leeral lii yoon wi ak fi mu sosoo ba bis boobu ci kanam sëñ Saliou. Ba benn bëkk néegu sëñ Saliou, sëñ bi da koo soxla, sëñ Saliou da koo soxla, muy jaar di jéggi di jéggi pour dem ci sëñ Saliou. Mu ne ma journaliste moom te gëm na ne mu ne ma journaliste may ma jàll. Moom dafa yaakaaroon ne ab journaliste bu ñëw ci mbooloo mi rek la. Kon message baa ngi noonu, ñoo ngi koy lancé. Képp ku ci am lu la ci lënt, suñu numéro téléphone wala sëñ Modou mii ku jokkoo ak moom dana la jox suñu numéro téléphone. Suñu numéro téléphone 77 557 25 85 la. Dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo ŋànk liggéey bi, yor ay carte, carte yi topp nañu fii. Ku ci soxla it ma 2022 bi gaa jeex na, waaye 2023 bii ñu dugg nii, ku soxla na nga contacter ci suñu tund bi, na nga contacter sëñ Modou, dana la boole ñun. Ñoo ngi jégalu bu baax, sang bi wax ji yàgg na lool, waaye ñoo ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, jërë ngeen jëf.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da suñ.